Jëmale ko ñi nga xamante ne rek ñoo di goro yi, muy goro ku jigéen ki di goro ku góor ki. Waaye li ñu mujjee wax dafa am solo, parce que nee na am na ay ethnie, xeet yoo xamante ne xamuñu ko. Ñun wolof yi moom dafa wulee ñaay. Ñi nga xamante ne nee nañu ñooñu xamuñu ko. Des fois sunu mbokki Casamance yi sax am na ci ñoo xam ne xamuñu ko. Di nga ñëw sëy si kër gi, Yàlla may la ni gan ci kër gi, ah ñoom xamuñu ko, duñ ko def. Bu ko defee yow miy sëy ak ñoom di wolof yi, say mbokk njëkk yi la plupart du temps ñoom ñooy pëñu sëy bi. Nee naa goro yi sax ñoom yaay la ñu ak papa, amul problème, mais njëkk yi ci kër gi nga xamante ne ñooy njëkk yi xale bi, ñooy poñe sëy bi. Lu tax doo def? Mais te ñoom def waru leen. Tey jii bu ñu defalee seen càmmiñ la ñu defal, ndax sa jabaru càmmiñ loo def sa jabaru càmmiñ, sa càmmiñ nga ko defal.
Dëgg la.
Amaana loxoom jotul gannaaw, bëgg na mënul, way juram moom itam loxoom jotul gannaaw. Bu leen ko forcer, jàppale leen seen jabaru càmmiñ ji seen néegu sëy yi. Ci naka jàppale seen càmmiñ? Tey jii mën nga wun mbubb mu rafet jox sa jabaru càmmiñ, mën nga sax sa càmmiñ bañ ko yëg, nga defal ko cadeau. Bu ñëwee dina ah diw de moo ma jox lii. Teraanga du tuut.
Déedéet.
Waaye di toog di xaar sa jabaru càmmiñ na ma defal, na ma defal, mu toog di la defal ay at ba doomam judd ñu leen di defal, di leen defal ba doomam sëy ñu leen di defal ba doomam. Mais écoute, il faut qu'il y ait changement de paradigme, Yacine. Dañu toll ci jamono joo xam ne dafa metti, jamono ji metti na, nañu am yërmande ci xale yi. Te boo bëggee gunge xale bi nga xamante ne mi ngi bëgg, yow yàgg nga ci sëy bi ba am ci doom, ba doom ja takk jabar indil la ko sawet, mais kooku boo ko gungewul, accompagner ko, du dem. Accompagnement bi mooy lan? Mais bu ko teg lu mu mënul. Xoolal ndax tey jii tegal sa doom à sa place, tey bu ñu ko tegoon sa doom, yow naka nga koy, maanaam naka nga koy gisee? Donc nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax, parce que tamit des fois yow li ñu wax rek moo ci nekk, sa doom dina nekk ci néegu sëy war na lor, sa bopp bi day ubbu, ndax danga naan man dey ba mu doon sëy joxoon nañ ma temps, te bañ koy takk ba mu demee ci biir kër ga yow def nga teraanga, waaye dañ naan teraanga yi du doy. Gis naa koo xamante ne nee na dafa joxe woon temps, bañ ko joxee ba ñu takkee, ba doomam bu góor takkee xale bi, mais ba yaay ji ñëwee keroog di ko teral, lam ko joxal da koo xeeb, di ko wax naan man lii joxuñu ko ko woon. Kan moo la ne moom jamono yooyu loolu la am, te loolu mu ngi ko def ci sutura. Waaye am na ñoo xamante ne xaawi sutura seen doom la ñuy def. Xaawi sutura seen doom mooy lan? Jël seen doom dugal ko amaana foo xam ne amaana ñoom xañ na lañ fa doon yaakaar fekkuñu ko fa. Te du toujours rek nit ki mën a def, tey day am suba du am, mais peut-être situation ba mu ko fekk tax na loolu la fa am. Te xam naa ne balaa moo ñëw dajale ne ay mbokkam, am xaritam, am di jàmmam, ay ndeyal, tout ça, indil la ko. Jërëjëf ak jaaraama sax doo ko ci dégg yenn saay, dañ naan lu tuut lii di la sawal. Yaay yi nag nañu am seen fulla, am seen fayda, te am yaakaar ne tey jii xale bi sëy si biir kër gi di fa daan dooleem, lu mu mën ak lu mu mënul, lu càmm li jëkkëram am ak lu jëkkëram amul, ñuy ay xale di ay ndaw, gungewuloo leen ba tey jii Yàlla may ko takk ndeer, yaayam war a ñëw def si. Yow balaa muy ñëw def sax, defaral ki nga xamante ne moom lañ indi si biir kër muy doom. Parce que tey yow sa doom fu mu nekk di sëy, amaana bëgg nga fa def teraanga, bëgg nga ñu considérer sa doom, bëgg nga ñu jàppale sa doom, bëgg nga ñu bañ ko xool xool benn bët bi yarooti nag bu fekkee ay wujji peccargo, ñooñu tam dañuy jouer benn rôle bu doy waar ci biir néegu sëy yi. Kon nañu delloosiwaat suñu xel, xam ne rek jamono moo metti, la waay bëgg mën amaana mënu ko, waaye loo ci gis rek toog waxtaan daf ci am solo. Nee na réeroo amul, ñàkk waxtaan am. Tey jii boo ñëwee waxtaan ak sa goro ne ko ah mbir mi kat nii la demee, man de su ma sañoon nii ak nii la ñuy doxalee, mais amaana dina am benn esprit de compréhension, dina ne ah waa nii nga doxalee de moom rafet na, waaye de su ma sañoon nii ak nii ak nii, tee ngaa def nii. Bu boobaa réeroo du am. Ñeneen ñi nga xamante ne ñooy gravité tout autour, rawatina njëkk yi, ñooñu tamit nañuy faral di yem seen place, ndax am na lu leen doy. Rawatina njëkke boo xam ne dafa sëy ba tas ñëw ci biir kër gi, kooku day bëgg toujours de jabaru càmmiñam di ko defal loo xam ne moom amu ko, mënu ko, càmmiñam jox ko ko. Rawatina nag booy xëy di liggéey am sa sagaru salaire. Mais nañ delloosiwaat suñu xel yi bu baax ñun jigéen ñi, xam ne bés bi yemul ci benn bés, ñaari bés. Tey di nga miraas sa bopp. Gis naa mais femme boo xam ne dafa miraas boppam, ñëw teral ay gorom ak ay njëkkeem, ëllëg sa pour mu xola pour mu jëndi ndekki sax problème la woon.
Billaay.
Mais lan moo ko fi jar?
Comme ça.
Ñàkk fulla.
Ak ñàkk fu la mënta weesu loolu.
Xam nga da nga ne sagaru salaire, même salaire bu nekkul sagar sax, salaire moo xajul ci lenn lu ci sa bopp, ci sa bopp.
Loolu am na.
Salaire ab gunóor la, salaire. Xam nga gunóor gu ko de ak a bëri coow. Salaire gunóor gu bëri coow la.
Mais matul dara, gunóor gu tuuti la. Salaire noonu la bëree coow.
Ah, salaire wala salaire.
Salaire, waaw.
Salaire.
Waaw.
Gunóor la.
Ak bëri coow.
Nit ñu ngi ko, waaw, mooy noonu la salaire mel nag.
Mhm.
Signé na contrat, am na salaire. Coow lu jug te salaire ba dafa doy ci moom.
Mhm.
Nit day am fulla. Ñi mu tudd sànq, suñu mbokk waa Casamance yu noonu. Xanaa xamu ne dañ naan la yenn saa boo bëggee ku mën sëy dëgg, sidd lañ koy wax, ñoom ñooy sidd.
Ah, sud,
Waaw, le sud, waaw.
Demal sidd, ndax dañoo mën a sëy.
waaw.
Duñu nit ñu
Foowuñu, waaw.
foowuñu. Ki lay gën a neexal buntu lay wut. Ak maa ragal ku may neexal.
Dëgg la.
Mhm.
Dëgg la.
Ki lay jox xaalis teel ci moom, ndax buntu lay wut. Naka jekk bés dana jot mu waxaat ko. Diw li ma mën ci moom, li ma koy defal.
Waaw, dëgg la.
Diw daal teraanga xamu ci dara.
Dëgg la, dëgg la.
Yenn saa yi nit da nga ko jox 10 dërëm, Oustaz Ousmane Mbaye jox ko 100 000, ki la jox 10 dërëm nga gën a fonk.
Dëgg la.
Ndax 10 dërëm dafa am lu mu àndal.
Mhm.
Respect ak noppi ak du ci wax dara, waaye 100 000 francs yi boo ko lekkee mënta rees.
Mhm. Surtout noppi. Mhm. Mhm.
Alalu soldaar la, alalu quartier la, boo ko lekkee da ngay maaj. Kon def ndànk teey ba pare nag. Kër yi, kër yu xumb yi, bu état bi mënoon a dagg àll bi yëpp ay kër, ñu tas kër yi, kër yu tasul yi rek ñoo amal nañu problème. Kër yu tasul yi, njëkke yi, ba pare am jigéen ñu ñàkk fayda. Da ngay am fulla. Sëy bi du Yaasin ak sa njëkke lii, sëy bi man ak yow la. Xanaa xam boo neexee la njëkk yi, bis buñ lay fase, sa jëkkër moo lay fase.
Loolu safuta wa.
Dëgg la.
Bis bu la fase nag nga naan mën de sama njëkkee lu ne laa leen defal nag de. Mais tey ñun ñëpp dañu maa seetaan.
Waaw, parce que nag mais nag seen frère la ñuy faral nag quoi qu'il en soit.
Bon, mi ngi noonu, parce que ñoom kàddu gi tamit yoruñ ko, baat bi yoruñ ko.
Mhm. Mhm.
Kon ki yor baat bi, sëy ñaari ko séq, buur Yàlla ñetteel leen. Ki nga xam ne yéen ñaar yéen a séq sëy bi, kooku dabal bànnee xam ba pare. Keneen ku ci topp nag, kooku sunna la, kooku ndollent la.
Waaye na fekk ni ku góor ki xam ni que sëy bi yéen ñaar kottu la, keneen raxu si.
Ah, da ko xam.
Kon da ngay am jëkkër ju am, da ngay am jëkkër kilifa, bañ a am jëkkër kilifa mooy sëy, mais pas
Te am fulla. Am fulla.
Ah, oustaz.
jëkkër.
Fulla am kilifa.
Ah non, dëgg la, c'est-à-dire que sëy biñ ci dugalee ay njëkkeeg, première njëkkeeg, deuxième njëkkeeg, déjà avant sëy bi rek coow day juddu. Coow matériel, premier njëkk bi lu ñu ko jox, lan la indi, détail yooyu.
Dëgg la.
C'est-à-dire que yooyu ñu jël emballé ko sëy bi moo tax ëllëg ci biir dañuy am baat ci biir néegu sëy bi. Mais booy jàng
Artifice.
Ak wax dëgg,
Dëgg la.
juridiquement ci diine ni si sëy bi niñ ko tabaxee moo tax il faut que mu participer ci biir sëy.
waxaatal li nga waxoon. Ku nekk da cee ji jox wàllam ak nekk ci
Ku nekk da cee
Dëgg la.
actionnaire
ku ne da nga cee participer. Première njëkk bi dugg na,
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Maanaam kon li ñu war a dindi mooy ay premier njëkk, deuxième, loolu tamit c'est à
deuxième njëkke
ay
enlever.
bu ba si
participer
Ah bah oui, c'est vrai.
bu tudd jotee nga am problème parce que sa yaay dina la ah di nga teral diw nangam ak nangam.
Dëgg la.
Boo fa aada day daal di juddu.
Waaw.
Te nit ki waroon nga mën a au moins am sa doom tudd ko ci biir kër gi te doowoo kenn, nga génn liggéey.
Dëgg la. Dëgg la.
Fii ak Sénégal demuñu ba toll foofu duñu dem parce que nit ñi ngénte yëpp a échec.
Mhm.
Ngénte yi ñuy ngénte yëpp échec na. Parce que ngénte boo ci jël di nga ci yàq loo xam ne yow sa jëm bopp bu subaa doo am loo ndékkee. Te loolu yaa ko teg sa bopp, mais Yàlla tegu la ko. Xar mi sax dañ ne la boo ko amul bëttal ko, boo ko amul bëttal ko, boo ko am heure boo ko amee def ko, boo ko amul heure boo ko amee def ko, mais kooku Yàlla tegu la lu metti.
Déedéet.
Te Yàlla nee na la sóoral li ngay lekk, sóoral ëllëg, kulu washrabu wala tusrifu. Dee leen lekk, dee leen naan, mais dee leen économiser, bu leen yàq. Nga jël 1 million, 2 millions tas ko ci biir ngénte, subaa doo am loo courant bi ni tak tak, courant bi jeex.
Mhm.
Wallaahi.
Mais nag seen mbokk yi ñoo leen, seen yaay yi ñoo leen
ay yuuxu ba pare.
Loolu
koy teg de.
Ay yuuxu ba pare.
yaa koy bañal sa bopp nag.
Seen yaay yi ak yenn ci soxna yi ñoo leen teg yooyu tamit.
Kilifa dafa am,
Nit di nga dem ba toll foo xam ne billaahi wallaahi di nga am doom te doo ko wax nit.
Dëgg la.
Ngénte ko.
kilifa day am,
Am na.
Ful la la.
jëkkër am.
Sunu benn confrère Aziz Sow day tudd ba pare ëllëg sa bu ñëw ne dama
Waaw, Aziz day tudd ba
Mais loolu mooy
doon tudd démb.
pare ne la tudd naa,
ful la.
Kilifa day am, jëkkër am.
sonalul kenn.
Jëkkër mooy ki nga tàggu màggal ga mën na la laajal sama yaay. Mais kilifa bi la takk na, boo ko tàggoo màggal ga mën na la demal 3 fan nga fay am. Nit nag mën naa am ay milliards te doon kilifa, jëkkër lay doon.
Dëgg la.
Yaay moo ko yilif ba tey ci lépp nag. Lu wax mu ne laajal sama yaay.
Dëgg la. Ay waay, dégg naa dëgg.
Nit ki li oustaz wax sànq dafa am solo. Gars yi bu ñu participer ci sëy bi, ëllëg fu ñu jaar am ci yoon.
Dëgg la.
Dëgg la.
Yaay ji yenn saa yi day participer, njëkkale participer, keneen ak keneen participer. Man de Baye Ousmane, képp lu may jàngal nit ak mooy li may def, jabar ju ma mës a takk, nit defu ci ñaar dërëm. La mu toll na mu toll la ma am laa koy jox rek ñu ànd sëy.
Looloy fulla.
Ëllëg kenn du ci mën a wax ñaar dërëm.
Dëgg la.
Ba ci sama kër gii ma jënd, nit defu ci ñaar dërëm. Ëllëg doo taxaw naan defal fii duus bi wala defal fii néeg yi.
Mhm.
Ba ci tur, sama tur, sama doom, nopp imam bi
Mhm.
Dëgg la.
def lu ko wax ko ci nopp imam bi, imam bi def lu ko ci xale bi. Maa takk sama soxna, am sama doom, ngénte sama doom, sama tur lu ci yoonu nit ñi.
Kenn nekku ci.
Ki yoonu kenn aussi.
Dañ bàyyi dugg ci su yoon nekkul.
Dafa am yoo xam ne ful, c'est vrai, du tout lépp ci début bi la. Dañ naan lu feeñ ci sëy nuyoo na ci ngoro li dañ koo fayal.
Toon
Gis nga oustaz mi li fa wax lu am solo. Ndax tey jii bu Papa Ousmane takkee bëggee takk jabar, ñëw waxtaan ay jigéenam ak yaayam daal ne lii laa am. Jigéen bi ne ah man de dolli naa ci temps.
tuuti na, yokku ci nangam.
Yaay ji ne dolli naa ci temps, mu nekk 2 million.
Waaw,
Bu ko defee ñu daal di xam ne yow nii nga toll. Tey jii bu problème amee ci sëy bi, Njëkk li da ciy am baat.
Dëgg la.
Yaay ji da ciy am baat. Ndax ñooñu nga xamante ne ñoo ci dugal, boo xam ñu ne ah, ba nga ko doon def day ñu seetaanuñ la. Te bu boobaa di nga leen déglu. Moo tax góor dafa war a am fulla. Dafa war a am fulla te ñu bàyyi seen jigéen ñi nga xamante ñoom la ñuy wéeru di wax ak ñoom. Da ngay am fulla, mat mat kilifa. Boo amee sa 5 dërëm yooyu, nga ne sama 5 dërëm yaay laay def ci sama jabar, kenn laajuma ko dërëm. Ndax bu ëllëgee séddal tey jii, man mii di sa yaay wër cee am kàddu, nga ne ma déedéet, loolu sa yoon nekku ci. Te xam nga nga ne sa yaay déedéet dafa jafe ci doom. Nga ne yaay loolu duma ko def ndax lii laa ko gisee, noonu laa ko defee. Da ngay am caractère, am xolal ne lii la ñu ne lii la, waaye da ngay naan damay def lii ba pare wax ak sa jabar ba pare say jigéen nga daal dem toog wax ñu ne la ah, lu tax nga koy def, yow da ngaa war a def lii, yow sa njëkke lii, sa yaay lii, sa tante lu ci seen yoon.
Yoon newu si.
Yow yaa ëmb sa doom 9 weer, ëmb ko sonn, gisoo njëkk, gisoo kenn. Tey nga wasin ñu am ci baat, tuddeel diw, tuddeel diw, mais fan lañ ko teg? Nañu bàyyi xale yi góor yi sëy seeni sëy ak seeni jabar. Bu ñu mënee ñu jàppale leen, mais war jël ni da ngay gis ñoo xam ne dañ ciy dugg mel ni ca saraax. Mais c'est pas normal.
Non, non, pas du tout.
C'est pas normal. Góor ñi am leen fula, loo nekk xale xale amal fula, am fayda, di def say yëf te nga xoolal boo paree nga informer leen.
Aada daal yàq na réew mi. Aada daal yàq na réew mi.
Informer leen. Aada gi moo ñu rey.
Aada yàq na réew mi.
Aada gi moo ñu rey.
Mais nag aada gi dina dañ de, aada
Ginnaaw Jurbel gii boo fa demee,
Te din
gi dina dañ ndax dëkk bi day gën a metti. Nit
boo demee ginnaaw
c'est ça.
ñi amatuñu jot boobu.
Jurbel, boo demee ginnaaw Jurbel gii, boo amee taaw njëkk bay uuf tuddee ku ko neex.
Waaw.
Xam nga jigéen bu nekkee jigéen moom la koy tuddee, mais bu nekkee góor la njëkk bay uuf yaa si ne uuf doon njëkk bi tuddee ko borom këram, wala mu tuddee ko
Ñu ne
Ah bon?
Pape Ousmane Gueye xaritam ba nekk seen TV.
c'est extraordinaire.
Boo demee ba côté du ma tudd dëkk ba Siise la ñu sant, ma nga raw côté raw côté yaxi ñay taal baxle. Am na aada yoo xam ne foofu ñaari tur la ñu am ci seen ci càmmiñ.
Léegi waaw léegi
Dañu uuf tuddee ku la neex, uufaat tuddee ku la neex, yow jëkkër ji nga soog a am tur, nga
Daa.
loolu aada.
soog a tuddee ku la neex. Ku la wax jëkkër ji ñaari doom lay am, nga uuf tuddee ko sa benn xarit ba nekk Côte d'Ivoire.
Waaw, dëgg la.
Man miy bàyyi ji xaw ma ku ñu tuddee doom ji. Xoolal ma aada wi, xoolal ma aada wi.
Aada yu doy waar la, aada yu doy waar la yoo xamante ne
Te loolu nag Sénégal encore une fois rek la am.
Aada di def.
Fii rek la am.
Sénégal gi dafa wulee ñaay fi mu nekk nii.
Fii rek la am.
Te ba pare te li gën a doy waar aussi, mbirum tere.
Tardé nañu lool.
Dañuy teral ba teral ki nga xam ne dafa génn àdduna. Wàllu ki te nga xam ne dafa génn àdduna. Mais Sénégal, Yacine, fii lay daanelee, xam naa dinañ ci dellu soit sax ndax waxtaan bi dafa yaatu. Te lii ne nañ la répétition est pédagogique.
Les pédagogique, oui. Wax nañ ko fi ba sonn.
Du neex a jële fii, mais au fur et à mesure ñuy prendre conscience que dëkk bi dafa metti. Te xale yi nekk ci néegu sëy yi sonn nañu. Xale yaa ngi daw suba ngoon guddeeg bëccëg. Kon nañ leen jàppale, nañ leen gunge. Te ku ci am doom itam ñëwal nga ne ah, lu sa yoon koo bëgg a tuddee sa doom wala koy bëgg a tuddee lañ lay njëkk a wax, nga ne diw laa, ah déedéet, bu ko ko tuddee, lu si sa yoon.
De boo fi terlewul duñ la sax duñ la considérer sax.
Yow waxataan na la sa jabar. Léegi xale yi du ñu jël sax jëkkër ji day tuddee, jabar ji tuddee, jàmm ne ñooy yoonu kenn new ci.
Tuddee mu jeex. De foofu lañ jëm sax. Jeex na.
Waaye nit ci saraax ba mu metti di terle di terle ba teral ku dee, loolu tamit nañ ko bàyyi. Nañ leen dellusiwaat suñu xel yi, xam ne rek lu fi benn bés la bu ñu sonal ki nga xamante ne tey ji mooy ñëw di def, te bu defee itam jërëjëf ak waa góor day yokku ngóora.
Sallaw.
Dinañ ci dellusiwaat incha allah ci boobu beneen yoon bi góor ñi laay jël.
Sallaw wallaay ndeysaan. Góor ñi ngay jël. Waaw, mais fi nga laal moom foofu la moom. Wax dëgg Yàlla teralaate bi moom buñ ko sas kenn te bàyyi leen di xeebal nit li mu am. Ku indi def teraangaam nga ne moom day defu fi dara, moom day lim fi def. Wala moom day ni ñu koy waxee ti sax attewul xeex, dóorewul, attewul xeex.
Ndax dóorewul attewul, yooyu dinañuy def te njëkkee koy wax.
Yooyu rafetul daal, nañu xool bu baax.
Dee leen teral seen jabaru càmmiñ yi bu leen Yàlla mayee jàmm ci biir néegu sëy yi.
Boo leen mënu tere sax wax ju neex sarax la.
Ah, di leen defal ñuy gis, loolu dafa am solo.
Waaw. Àddina amul solo.
Merci beaucoup Yacine.
Mi ngi noonu, bien que cadeau nag dafa neex. Xam naa ci loolu lañ si jublu woon sax ci.
Waaw, tuuti.